حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, di ko sant lu Yàlla màggaayam, di seede di dëggal ni moom dong kot moo yeyoo ñu koy defal lépp lu ñu tudde jaamu. Ñu ngi julli di sëlmal ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di seede ni moom la ndaw bi Borom bi subhanahu wa taala tànn te wóolu ko, jox ko njub ngir mu defar kaw suuf. Amul wenn yoon buy tax nit mën a baax lu dul yonent boobee laata muy dem wan nanu ko, wan nanu it naka lañ ciy dund. Amul wenn yoon buy tax nit mën a sànk lu dul yonent boobee laata muy dem wan nanu ko, wan nanu it naka lañ ciy mucce. Gannaaw ci loolu, ñu ngi julli di sëlmal di ñaanal képp ki nga xamante ni saxaabaam la, taabiin, salaf, ñépp ñi nga xamante ni tegu nañu ci yoon woowee ba keroog Borom bi subhanahu wa taala di wal buftu bi. Ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ànd ragal Yàlla. Ragal Yàlla ci def ay digleem, ragal Yàlla ci def bàyyi ay tereem, ragal Yàlla bu nu wéetee, ragal Yàlla bu nu wéttaliku. Bu nu ragalee Yàlla sunu àdduna baax, bu nu ragalee Yàlla sunu àllaaxira jag. Ñu ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp, ñu ànd sellal sunuy jëf. Lu jëf rafet rafet, lu jëf baax baax, lu jëf bëri bëri, bu fekkee ba nga koy def Borom bi subhanahu wa taala dong kottu taxul, yëgal ni jëf joojee jëf jooy ñàkk la. Te kat Borom bi subhanahu wa taala nee na ëllëg yawmal qiyaam dinaa wax ñi nga xamante ni dañ doon jëf ngir keneen wala ngir leneen, dem leen ca kookee wala ca loolee taxul ngeen di jëf, ngeen dem xool dem di ngeen fa fekk aw fay, te ku dem doo fa fekk aw fay. Ñu ngi leen di dénk, dénk sunu bopp, ñu wéetal Borom bi subhanahu wa taala, wéetal ko ci ay turam, wéetal ko ci jëfam, wéetal ko ci li muy jëf jëme ko ci ñun. Buñ ko bokkaale ci li muy def jëme ko ci ñun, muy rububiyya. Moom Yàlla dong kott moo mën li mu mën, moo def li mu def. Li ñuy def it di ko jëme ci moom muy jaamu Yàlla yi, buñ ci xajal kenn, ndax kenn xaju ci. Képp koo ci xajal rek, Borom bi subhanahu wa taala nee na ma bàyyi laa kooku, ndax nee na man damaa oomal ba mënumaa bokk. Lépp loo ma boolee ak keneen ma bàyyi kaak loolee. Kon Yàlla subhanahu wa taala ku set wecc la ci lépp li nga xamante ni wàññeeku la, mais ku set wecc la ci lépp li nga xamante ni bokkaale la. Ñu bañ a bokkaale Borom bi subhanahu wa taala it ci ay turam ak ci ay melokaanam. Moo tudd ni mu tudd, moo mel ni mu mel, dara melul ni moom. Bul ko misaal ci lenn, bul ko nuróoleeg lenn, bul ko tollaleeg lenn. Moom laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Bu mujj bi mooy ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu ànd roy sunna yonent Yàlla Muhammad. Moom Yàlla subhanahu wa taala bi mu xoolee jaam yi, yonent Yàlla Muhammad moo ko ci doy, mu tànn ko, jël mbaax jox ko, jël njub jox ko, yónni ko ci kaw suuf nag ngir mu jàngal nu naka la ñuy jaamu. Yonent boobee li mu indi lépp Yàlla subhanahu wa taala moo ko assuré. Yàlla sax dagg nag ni ko wa in tuti'uhu tahtadu, ku la topp ku ne dana gindeeku. Ak foo mën a yaakaar nag gindeeku ci fànn boo mënti xool, yonent Yàlla Muhammad mooy ki nga xamante ni boo ko fa xoolee di nga gindeeku. Kon yonent boobee bu ñëwee jàngale ba dem, la mu jàngale ñu jël ko bakka fi di def leneen, la nga cay dégg mooy ñëwam amul njëriñ, te moom ñëwam njëriñ la ba mu jeex tàkk. Gannaaw ci loolu, ñëpp xam nañ ni gan gu rëy wi nga xamante ni ñu ngi ko doon xaar di ko tatagal, gan bi egsi na.
Jot na dund ak ñun ba daanaka tey mu ngi tàmbali. Bi muy tàmbali mënoon na xaw a metti ci ñenn ñi, mais daanaka bi mu tàmbalee jeexal na. Bu ñu demee ba naan 2 fan a des ak 3 fan a des, kooku mooy jeex na. Li nga xamante ni bi nga koy tàmbali sa xel mu ngi woon ci 29 wala 30, tey nga naan 2 fan a des wala ñett, mooy jeex na. Kon bi muy tàmbali boobu la jeexal. Indi woon na ay xéewal yu rëy nag moom koor. Fas yéene woon ko jox doomu aadama yi, fas yéene ko wàcceel li nga xamante ni muy julli. Koor amul yéene mukk dem lu dul buy dem dana nu bàyyeeg li nga xamante ni muy ngëneel yi, ndax Yàlla subhanahu wa taala dafa ni la'allakum tattaqun. Te koor looloy objectif am, mooy bëgg na buy dem bàyyi loo ragal Yàlla. Te bu nu amee ragal Yàlla rek, lu nu bëgg dem, fu nu bëgg yegg, lu nu bëgg def, lu nu bëgg jot, lu nu bëgg am, Borom bi subhanahu wa taala dana ko defal. Yàlla na ku mu baaxee nga woor ba naan 2 fan ak 3 fan a des, may na la lu rëy. Moo tax ba muy jeexal aaya yi dafa ni wali tukmilul idda wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Yàlla dimbali ni ba nu matal li nga xamante ni mooy lim bi, parce que am na ko tàmbali te jeexalul. Ñaata ci ay nit nañu xam ci ñu tàmbali koor gi ren te jeexalul ko? Xam nañ ci ñu bëri bi koor gi tàmbali yaakaaroon nañu danañ ko jeexal, jeexalul ko. Ku Yàlla may nga mottali lim bi, wali tukmilul idda. Moo tax bi muy jeex mu ni wali tukmilul idda, ku fi Yàlla bàyyi ba nga matal lim bi, wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Li ci topp mooy nga kañ sa borom, màggal ko. Moo tax bisu Korite ñu war a daje ci espace bi, ñu ñëpp toog fa di kañ suñu borom: allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Di ka kañ, di ka wax ni yow la mbir mi, yow la, yow Yàlla subhanahu wa taala, ci sa loxo la nekk, yow yaay ki set wecc, yow yaay ku màgg ki, yow yaay ki denc lépp li nga xamante ni wàññeeku wàññeeku la. Di ko kañ, ndax Yàlla buñ ko kañee war na ko, buñ ko kañul bàyyi nañu suñu wareef. Te Yàlla buñ ko kañee du ko wàññi dara, buñ ko kañul du ko wàññi dara, ndax moom ca waa kaw nangul na ko ni moom Yàlla moom la. Donc waa suuf bu nu inscrire seen bopp ci logique boobu, dafa fekk ñu delloo Yàlla subhanahu wa taala njukkal. Moo tax ñu war ka kañ ci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar kabira, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Kooku Yàlla subhanahu wa taala kum ko defal. Moo tax mu ni bis ba nanu daje ñu kañ ko moom Yàlla subhanahu wa taala, nangul ko te xam ni moom la. Wala tukabbirullah ala ma bu ci topp mooy Yàlla subhanahu wa taala nee na aussi ñu sant ko. Wala tukabbirullah ala ma hadakum wa laallakum tashkurun, mooy ñu sant ko. Ku Yàlla may nga mottali lim bi, da nga war a sant Yàlla. Lan lañu defal Yàlla ba weeru koor jot mu ubbi buntu àjjana yi? Lan lañ ko defal? Lan lañu defal Yàlla ba weeru koor jot mu tëj buntu safara yi? Lu nu defal Yàlla ba mu tënk shayatin yi? Lu nu defal Yàlla ba mu ubbi buntu njéggal yi? Lu nu defal Yàlla ba mu ubbi aw buntu àjjana bu tudd Rayyaan, fas yéene ko bégal ëllëg yawmal qiyaama? Lu nu defal Yàlla ba waxtu wu ñuy dog mu def ci ñun mbégte? Lu nu defal Yàlla ba mu tàggat suñu xol yi ñu mën a daje ci espace yi di jaamu Yàlla? Amul lu nu defal Yàlla, ci mbaaxam rek la ko def. Moo tax ñu war ko sant, kañ ka, parce que woor nañu koor gi, mu ubbil lu buntu xéewal, may nu wér gi yaram, may nu tal, may nu jot ñu woor ko ba mu jeex. Moo tax ñu war ko sant moom Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla nee na: alam tara anna Allaha anzala min as-samaa, alam tara anna Allaha saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa asba'a alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Yàlla nee na xanaa gisu leen Yàlla subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo leen tàggatal xéewal yi nekk ci asamaan ak yi nekk ci suuf, jàppandal ko ci yéen, moo xam li ci feeñ ak li ngeen gisul, mu ni lépp mu mettre ko seen disposition ngir ngeen mën ko jaamu. Wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Yàlla nee na lépp luy laaj lu tax ngeen mën fi nekk, man Yàlla jox naa leen ko. Su may xéewal bu ngeen ko doon peeg, bu ngeen xam nu mu toll, xéewal yu toll noonu Yàlla subhanahu wa taala jox nu ko, jàppandal ko ci ñun.
Ñu am kattan, am mën-mën, nekk ak sunu xel, Yàlla faatu nu bàyyi noo sunu xel ba nu mën ko jaamu ba koor gi jeex. Jot nañu daal di koy delloo li nga xamante ni mooy njukkal, daal di koy kañ moom Yàlla, sant ko ci xéewal yooyu nga xamante ni ci mbaaxam rek la ko defee. Def ko ci lenn lu tax ñu defal ko, defalu Yàlla lu tax mu defal nu loolu, ci mbaaxam rek la ko defee. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni li saa'imi farxataani, bis bu nekk ñu dund benn bi. Ku woor ba ngoon jot yaa ngi ci mbégte, booy dog yaa ngi ci mbégte, mbégte dog sa koor, mbégte matal sa koor ba ngoon jot, ndax am na ko woor ci bis bi da yëg. Mais bi koor gi jeexee aussi nga am beneen mbégte, mooy ki tàmbali woor koor ba koor jeex mu am ci mbégte matal li nga xamante ni mooy weer bi, ndax am na keneen ku tàmbali tamatu. Loolu ñu sant ci Yàlla ci ni munu tàggate yombalal nu ko, dañ ko ci war a sant, kañ ka ci. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala bëgg ñu sant ka ci, kañ ka ci, ci bis yooyu nga xamante ni mooy bisu koor yi, bis yooyu nga xamante ni ci la koor di jot. Moo tax mu bëgg bis yooyu bu dajee na kenn ku nekk làmb ci poosam, seet moroomam bi ko jege, luy tax mu mën a toog ba bis boobu du tàllal loxo. Mu ubbil la buntu zakatul fitr, mu nekk engagement social ci jullit yi. Kenn ku nekk seet ci li ko Yàlla jox, mu am lu mu ci domp, am lu mu ko génnee jox ko moroomam bi ko jege, ngir kooku ci bis boobu mu mën a dund mbégte bi comme moom ni mu koy dundee. Bu ko defee mbégte googu nga xamante ni jullit yi ñoo ngi koy dund, mu nekk mbégte gu rëy, du tàqali ko li nga xamante ni mooy ñu war a bàyyi xel. Kon ni jaamu gi li muy neex neex, effort yi muy bëree bëri, li ñuy sant Borom bi subhanahu wa taala, nanu xam ni innahu la yayasu min rawxillahi illa alqawmul kafirun. Yàlla kenn du wóolu pexe, bu kenn wóolu pexe Yàlla subhanahu wa taala. Moom lu mu santaane nga def, moom mooy aji nangu ji, yaakaar bu rëy la nu am ci nangu boobu. Mais bu kenn wóolu li nga xamante ni mooy pexe Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax jaamu Yàlla bu yonent bi mosa daaneel, bu koy daaneel daanaka Yàlla danaan ci jéggalul sa borom. Yow seetlu woo, boo sëlmalee julli, li ngay njëkk wax mooy astaghfirullah, yaa ngi jéggalu Yàlla, te pourtant ci jaamu Yàlla nga génne. Parce que manquement yi nekk ci biir julli, manquement yi nekk ci biir li nga doon def ci jëf yi, toujours foog nga jéggalu ci sa borom, ñaan ko mu nangul la, parce que amoo dara lu la leer ci nangul na la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même buy dugg ci aj, buy jeexal aj, summa afidu min haysu afada annas wastaghfirullah. Gis nga, même bu fekkee ñu ngi dox jëm ca place ba, nit ñi ànd war a dem taxaw ca taxawaay ba, Yàlla di leen boole leen kër jéggalu seen borom. Ñu ngi ci biir jaamu Yàlla, mais Yàlla di leen boole leen kër jéggalu seen borom. Kon da ngay gis ni loolu mooy tax toujours sa xel du dal ci sa digganteeg sa borom. Beneen bi moom mooy yonent bi, bi mu liggéeyee liggéey bu rëy ba jub ba islam daal di taxaw, ñi xamuloon commencé xam, ñi gëmuloon islam gëm ko, islam daal di féetewoo li nga xamante ni mooy pouvoir bu des ci loxoom. Yonent bi nekk kilifa ci àdduna bi, Yàlla di dogal ci kaw suuf. Victoire boobu li muy rëy rëy rëy, Yàlla dafa ne yonent bi jéggalu ma. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfiru. Victoire bi li muy rëy rëy, mu nekk ndam lu rëy, islam daal di ubbeeku, jullit di duggatuñu par benn benn, mais par kuréel ñooy duggandoo. Yonent bi daaw su jaayante par nit, par kilifa la doon jaayanteel, li nga xam ne day ànd ak ay nitam ñëw jaayante moom kilifa gi, mu jaayanteeg ñi nga xamante ni moo ci des. Islam daal di pegg àdduna teeku, amatul fenn fooy dox ci shibhul jazira bi lu dul islam mooy fa nekk. Yonent bi am ci ndam bu rëy, mais Yàlla ni ko situation boobu lu muy neex neex neex, na nga jéggalu sa borom. Fa sabbih bihamdi rabbika, sabal sa borom, nga sant ko ci xéewal yi mu la def te nga jéggalu ko. Moo tax nit loo def lu mu bëri bëri bul yëg sa bopp. Taraawix yi nga def ci koor gi lu mu bëri bëri bul yëg sa bopp. Yàlla mooy nangu, xamoo fu mu toll ak yow. Li nga def qiyaam ci weeru koor gi yëpp bul yëg sa bopp. Yàlla mooy nangu te xamoo fu mu toll ak yow. Li nga saraxe ci weeru koor gi li mu bëree bul yëg sa bopp. Yàlla mooy nangu te xamoo fu mu toll ak yow. Li nga def ci fekk ci tafsiru Quran, wala nga def ko ci tafsiru Quran, wala nga def ko ci waxtaan ci yoonu Yàlla, bul yëg sa bopp, parce que Yàlla mooy nangu te xamoo fu mu toll ak yow. C'est-à-dire jëf yi nga def yëpp ci weeru koor, bu koor gi passé, sa objectif mooy war a tàllal sa loxo Yàlla ni ko: yow Yàlla, jëf yi ma doon def yaa taxoon ma di ko def, maa ngi lay ñaan nga nangul ma. Parce que objectif bi mooy mu nangul la, te moom Yàlla dara tënku ko ci pour mu nangu ak mu bañ a nangu. Lu ko neex lay nangu, lu ko neexul du ko nangu, dara tënku ko.
Moo tax jullit dëgg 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 bu jëfee jaamu Yàlla ba pare, dafay tiit ci diggante ma boromam, di tiit ndéem Yàlla subhanahu wa taala nangul na ko. Loolu mooy yëg-yëg bu rëy bi nga xamante ni moo war a nekk ci biir xolu doomu aadama, parce que innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla nee na ku ma nangul ku ragal Yàlla la, ku ma nangul ku ne ku ragal Yàlla, te Yàlla rek moo ko xam. Nit du seetal boppam, Yàlla rek mooy ki xam. Moo tax boo jëfee ba pare, lu jëf ji bëri bëri, lu jëf ji rafet rafet, remettre en cause sa bopp, nga def al muhaasaba. Est-ce que li ma doon def, est-ce que Yàlla nangu na ko? Est-ce que li ma doon def, est-ce que Yàlla gis na ko? Est-ce que li ma doon def, est-ce que sell na? Est-ce que li ma doon def amul benn bëtu gisal bu ci nekk? Nga remettre en cause sa bopp, talalaat sa loxo sa diggante ak sa borom. Bu ko defee nga xamal ni que man Yàlla ku doyee di la, ku tekkiwul dara laa ci sa kanam. Booba nangul du baax. Wallahu al-ghaniyu wa antumul fuqara. Yàlla nee na man dama oomal ci lépp nag. Foo seet Yàlla dafa oomal. Ñun dañoo ñàkk ci lépp, amuñu fenn, amuñu lenn. Bu dee xam-xam amuñu ko, bu dee mën-mën amuñu ko, bu dee alal yoruñu ko, bu dee temps amuñu ko. Yow Yàlla, loolu joxul yoruñu ko. Nga daal di toroxlu sa kanamu sa borom, jël say jëf daal di ko koy jébbal, di am yaakaar ci moom mu nangu loo ko. Mais bul génn ci koor mukk di am yëg-yëg ci sa bopp, di yaakaar ni sa taraawiix yu bëri yi, sa qiyaam bu bëri gi, sa njàngum alquran bu bëri gi, sa kaamil yi nga wàcce, yooyu yëpp nga yaakaar ni war nga ci mën a yëg sa bopp. Bis boo tàmbalee ba yëg sa bopp rek, yëgal ni boobu nga tàmbalee daal. Wala maa ko tarbiya, ñi yar nit, di defar nit, di ko jéem a yar ak tarbiya ka, di ko jàngal li nga xamante naka lay tazkiya ruuxam, da lay wax nit bu demee ba commencé yëg boppam, boobu la tàmbalee daal. Boo baaxoon sax, yëgal ni yaa ngi tàmbalee yàqu, ndax nit du nangu li nga xamante ni mooy jëfam. Donc koor dem na, nanu sant Yàlla, nan ko kañ, nan ko màggal ci xéewal gi ñu defal, ñu sant ko ci jàppandal gi ñu jàppandal ba nu mën ko koor, def ko ni mu ko bëgg ci suñu kéemtalaay kàttan, mais ñaan ko mu jéggal nu li nga xamante ni mooy njuumte yi, jël lépp daal di ko koy jébbal, di am ci moom yaakaar ni moom Yàlla subhanahu wa taala dana ko nangu. Yaxfirullahu lana wa lakum. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Beneen bi mooy bu ñu génnee ci koor, ñu def effort pérenniser, maanaam sàmm jëf yi nga xamante ni ñu ngi ci doon tàggat suñu bopp ci weeru koor. Ñu ngi doon yar suñu bopp ci dem jàkk. Bu koor jeexee, nañ ko continuer. Yàlla mi nga xamante ni moo fi nekkoon ci koor gi, bu koor gi passé moom moo fi nekk. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Yàlla nee na weer yi 12 weer la. Shahru Ramadan ci la bokk. Bul jaamu Yàlla ci weeru koor rek, bu génnee mu mel ni Yàlla mi nekkoon ci koor gi nekkatu fi. Weeru koor moo dem, mais Yàlla ngi fi. Jotaay yi nga doon am ci jàkka ji, bul ko dagg, ci la bokk. Loolu muy wane ni signe la buy nangu ni Yàlla mën na la nangu. Ni nga doon ñëwee ci jàkka ji di am ci taraawiix yi, fexeel ba fa sa julli juróom nga sàmm ko, nga fonk ko ci biir jàkka ji. Ni nga doon jóge guddi di def tara, di def li qiyaamu layl, ngal la fexeel ba bu koor paasee ngay tàggat sa bopp ci waxtu yu guddi yi, nga am ci ñaar wala ñeent wala juróom-benn wala lu mel noonu, tàggat ci sa bopp, yar ci sa bopp, mu nekk lu jëf ju tuuti, même bu fekkee lu sax. Yi nga doon def ci baax, di yëkkati ndogu di yóbbu ci biir jàkka yi, bu koor jeexee, jullit yi ko doon soxla ci waxtu koor ñoo ko soxla ba tey, da nga koy dundee. Li nga doon def ci baax, bul ko yemale ci weeru koor, dee ko continuer, parce que jullit yi ko soxla woon ci weeru koor ñooy continuer di ko soxla même bu ñu nekk ci weeru koor. Te loolu signe la buy wane ni Yàlla mën na la nangu. Ni nga doon fege sa bopp ci Yàlla tere, ni nga doon fege sa bopp ci Yàlla tere, di yar sa bët ci bañ mu xool leen ni, di yar sa tànk ci bañ a dem ci yenn place yi, di yar sa làmmiñ ci bañ a dugg ci yenn wax yi, di yar li nga xamante ni mooy sa làmmiñ ci mu bañ a dugg ci yenn wax yi, di yar sa loxo pour mu bañ a laal yenn yi, di yar sa biir ngir di ba ca dugal lu ne. Noonu nga doon tàggate sa ay cër, di ko tàggate sa li nga xamante ni moom mooy sa yaram ci mu moytu yi Yàlla subhanahu wa taala tere. Bu koor jeexee, li mu war a def ci yow mooy nga continuer jëf yooyu, continuer tàggat boobu li nga xamante ni moo nekkoon ci yow. Yi Yàlla subhanahu wa taala tere, nga fexe muccal ko sa bopp. Yàlla mi fi nekkoon ci waxtu koor, bu koor jógee moom moo fi nekk, dara soppeeku fi. Koor rek moom moo dem.
Mais Yàlla mu ngi fi. Jëf yi nga doon def yu baax, mu nekk jëf yi nga doon tàggat sa bopp. Bu koor jeexee, continuer ko, nga continuer yar ci sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko laaj ban jëf mooy jëf ji gën. Mu ni jëf ji gën mooy jëf ji sax, même bu fekkee lu tuuti la. Jëf ji gën ci jëf yi, mu ni mooy jëf ju sax, même bu fekkee lu tuuti la. Dama doon koor, koor jeex na, shahru Ramadan moo jeex, mais koor jeexul. Yonent bi ne na ko woor weeru koor ba weeru koor jeex, nga toftale ci 6 fan ci Shawwal, neen dafa mel ni woor nga. Kon koor jeexul. Nga fexe yar sa bopp ci altine yi ak alxamis yi, parfois nga am ci. Nga fexe yar sa bopp ci ayyaamul biid yi, ci weer bu nekk nga am ci 3 fan wala loo ci mën a am. Nga fexe tàggat sa bopp ci li nga xamante ni mooy ci jaamu Yàlla, comme ni nga ko doon tàggat ci weeru koor. Loolu signe la buy wane ni Yàlla nangul na ko. Mais bu koor jeex rek ñu daal di koy bàyyi, ñu yaakaar ni Yàlla ay yëfam ci koor la yam. D'ailleurs sax salaf dañ doon wax ni signe la buy wane ni Yàlla nangul na la wala Yàlla mën na la nangul, mooy yi nga doon am habitude di nga def ci koor, bu koor jeexee nga continuer di ko doxal. Yooyu signe la. Donc ñu continuer tàggataat suñu bopp ci yi nga xamante ni mooy ci jëf yooyu. Yàlla subhanahu wa taala mën nañu defal li nga xamante ni mooy tawfeex, te loolu signe la buy wane ni Yàlla subhanahu wa taala nangul na. Beneen bi moom mooy ñu xam ni waxoon naa ko, nanu delluwaat, ñu góorgóorluwaat bu baax a baax ci suñu diine, ñu téye ko. Nanu delluwaat tey suñu diine bu baax a baax a baax a baax. Ku xool suñu réew yi, état bi muy traversé, réew mi ku ko jàngat nga gis état bi muy traversé, rawatina diine ji état bi muy traversé, da ngay xam ni ku téewul sa diine, li lay fàkki ca kanam bu yomb la. Parfois nga dégg ñu wax benn wax, di génn saaga Buxaari, saaga Muslim. Loolu du problème ci réew mi. Ku mën a taxaw ni diw Yàlla la, nit mën a taxaw ni diw moo bind Yàlla, nit mën a taxaw ni diw mii moo féete kaw yonent Yàlla Muhammad, nit mën a féete kaw jël lii tekk ci kaw téere Alquran, bu ñu xëyee suba saaga Buxaari, du problème. Limite suite bu normal la, parce que ñun loolu la ñuy dund. Suite bu normal la, parce que ñun loolu la ñuy dund. Te loolu mu ngi, c'est-à-dire jeexintal bi mu nar a am ci suñu biir, kenn xamul lu mu doon. Symbole yi nga xamante ni moo doon symbole islam, nga xamante ni Alquran daf ñuy wax ni wa man yu'azzim sha'air Allah, yi nga xamante ni mooy symboliser islam, muy nusuusam yi, texte Alquran yi, delluwaayu sunna yonent Yàlla Muhammad bi, ñi nga xamante ni ñoo symboliser islam, muy kilifa diine, di jàngale diine, yor daara, nekk kilifa di wax ci islam, ñooñu bu ñu demee ba ci société amatuñ fa àq, bu ñu demee ba ci société kenn fonkatu leen, ñu leen di fowee, société boobu na tiit ci boppam, même bu fekkee ñu ngi mokkal Alquran ak di jël paix partout dans le monde. Umar ibn al-Khattab daa wax na wax ni, ñu ngi koy askan la wax ni: Laa yaxurrannakum man qaraa alquran fa innama huwa kalaamun yatakallamu bihi, walakin unzuru ila man ya'malu bihi. Mu ni bu ngeen di ndamu, bu leen ndamu ci kuy jàng Alquran nii rek ak di ko wax. Mu ni bu leen ci yam. Mu ni bu ngeen di am dëgg ku ngeen di ndamoo ak di ci yëg seen bopp, mu ni na nekk kiy jëfe Alquran, parce que ay baat la yu muy wax rek, mais ndam dëgg-dëgg mu ngi ci jàng Alquran te di ko jëfe. Suñu réew mi, même bu fekkee ñu ngi am ay ndam yu rëy ci Alquran ci adduna bi, mais nanu xool, c'est-à-dire liy dox nii ci suñu société bi, ku deful attention mu fàbbi la. Symbole islam yëpp màbb nan ko, symbole islam yëpp màbb nan ko. Démb damay déglu benn waaye ci Facebook bi muy tafsir Alquran, ñëpp gis nañ ko, kenn xamul lu muy wax, kenn xamul lan lay tafsir ci Alquran. Ay nit wër la nii, nga toog, ñu jël réseaux sociaux yi jox la ngay am Alquran, benn aaya mënu ci wax lu leer, ñëpp di ko partagé. Réew moomu ban relation la ñu am, c'est-à-dire ak njàng? Ban relation la ñu am ak li nga xamante ni mooy njàng? Te ku xool réew mi xam ni njàng dafa tabax, njàng dafa yàgg, mais ci at yu mujj yi boo xoolee li ñuy dund, da ngay xam ni lii leneen la, te am na lu làqu ci gannaaw. Lenn rek moo ci mën a libérer nit ñi, lenn rek moo ñu mën a libérer ñun tey jullit yi, mooy ñu jàngiwaat. Nañu jàng suñu diine taxaw. Xam-xam day libérer nit de. Ku bëgg libéré wu sa digganteeg sa borom, dara du ci dox, sa xel dal, fexeel jàng.
Boo jàngee kenn du la nax. Yàlla bi mu fas yéene libéré xeetu Makka ak li ko wër, fas yéene libéré waa suuf, dafa ne yonent bi: "Iqra, jàngal", parce que mission bi ku jàngul mënu ko yor. Nit ñi, pour ñu libéré leen, foog ñu jàngal leen, ñu xam Yàlla mooy kan, xam ban tolluwaay la am ci ñun. Mais ñu ngi jox ñi ñu nekk ci télé yi diine ji. Boo seetloo la plupart ñu ko jox suñu benn jàngalekat doon wax mooy toilette kat yi la jox diine ji rek ñoo ci wax. Ku dàq toilette ci télé rek mu jox la ngay wax, kenn xamul dara ci li ñuy wax. Ñëpp yaakaar ni xam-xam mooy kasratu riwaaya, mokkal ay riwaayaat yu bëri, di tudd waxu diw, diw nee na, diw nee na. Mënoo rek la benn masala, xamoo sax àdduna fu mu toll ak nan lañ war a wax, mais ay waxi jàmbur, loolu du xam-xam. Imam Ibnul Qayyim al-Jawzi nee na xam-xam, xam nga mooy lan? Mooy Alquran ni mu nekk ay aaya yi nga xam dafa limité wu. Alquran aaya yi dafa limité wu, dañ naan temps. Mu ni ki am capacité aaya yu limité wu yooyu nga wàccee ko ci situation yu illimité yu, mu ni kooku mooy xam-xam. Aaya bi dafay ñëw di wax ci lii, situation tel posé wu, capacité bi nga mën a am ba jël aaya bi mën ko méngaleeg situation bi, génne ci ab conclusion bu ñu mën a jëfee, loolu mooy xam-xam. Mais xam-xam du lii ñuy wax ay mokkal waxi jàmbur, loolu du xam-xam. Te suñu télé yi ñooñu rek lañ ko jox. Gisoo fu ku ciy toog lu néew di wax xam-xam. Ñiy wër télé yi, journalistes yi, xamul dara ci li ñuy wax. Parfois nga invité benn waaye muy fooy diine, ñu toog ci sa wet ñuy ree. Di Yàlla alal ci ay xeet ci fooy diine, jàppe seen diine fowkaay. Kenn xamul lu mu toll. Diine ji du fowkaay. Ñun lu gën a rëy diine jullit amu ko. Islam daf boo demee ci maqaasidu sharia yi, daf lay indil sax ni nit mën naa sacrifier bakkanam ngir xifzu diine. Sàmm diine dana tax jullit di jaay nañu seen bakkan ba tàyyi ngir sàmm diine. Kon diine ji moo jiitu sax suñu bakkan yi, moo jiitu suñu jëmm yi. Mais ñuy fowee suñu diine ji ñii ci télé yi, di ko fowee ci rajo yi, di ko fowee ci réseaux sociaux yi. Amul ku ñu jox diine ji, ku fi dàq toilette rek ñu jox la télé bi ngay wax. Amul ci lenn lu ñu teg ci di ko teg ci xam-xam. Diine ji tumuraanke ci situation bi, li libéré nit ñi mooy nañu jàngiwaat. Il faut que ñu jàng, xam li ñuy jàng mu leer ci suñu bopp. Bu fekkee bëgg nañu libéré suñu bopp, bu ñu jàngul, li ñuy fàbbi ci kanam lu yomb la. Li ñu jàngul, li ñuy fàbbi ci kanam lu yomb la, parce que bis bu nekk nga gis ñu indi masala bu bees bi nga xamante ni du sax waxi ay nit ñoo koy créé. Kenn xamul li ñuy wax, ay julli fay faata. Dafa nga gis ñu julli créé ay naafila di wax ni créé yi nga xamante ni julli dañuy réer, duñu xam ci ban situation la ñuy dund. Te loolu du diine li yonent bi indi moo gën a yomb. Jullit bu am problème bu bàkkaar, nga sentir sa diggante ak sa borom nga bàkkaar, jarul julli fay faat, julli ñaari raaka, tàllal sa loxo Yàlla mu jéggal la, moo gën a yomb. Amul saar booy tëri, amul leneen looy tëri, Faatiha ak saar boo mën, boo talalee sa Yàlla jox ko, tàllal ko sa, wax ko sa soxla, mu fajal ko. Dara doxul sa diggante ak sa morom, dara tënkul ak moom. Situation yooyu créé, jullit yi ñoo jullit yi ñàkk jàng tax ñu tegal ko. Mais bu ñu jàngee xam ne doxul suñu diggante ak seen borom, dañuy mucc. Bu ko defee ñu xam ni àdduna bi daanaka jeex na. Ñu ni bokkaloon sàppe yi bu yàggul, suñu waay suñu bokkoon sàppe yi, Mouhamed Sow, ñoo bokkoon sàppe yi, mu nekk ndaw mel ni ñun, ñu daan fubalandoo fii ci terrain bi, bokk jàkka ji, bokk ay yeneen espace wàllu diine. Anam dem, ku ci topp ci ñun kenn xamu ko. Keneen dem, am na ku ci topp ci ñun, kenn xamu ko nag, mais am na ku ci topp ci ñun. Fu muy dem, lu mu yóbbaale diine? Jëmm ji amul njëriñ fii. Lu waay yor te amuloo diine, da ngay ñàkk nga, perte nga. Donc nañu defaraat suñu diine, delluwaat ci suñu borom, jéggalu suñuy bàkkaar, waajal ka nga xamante ni dem jot na, waajal ka nga xam ni dem jot na. Nanu waajal te xam ni dem jot na, adduna bi jeex na. Ci benn góor bu baax doon wax na àdduna bu fekkoon ñam la bu ñuy togg, mu ni ma: "Sëñ bi." Ma ne ko wax, mu ne ko: "Àdduna bu fekkoon ñam la bu ñuy togg," mu ni ma, "xëm na, mu nit mënatu ko jëfandikoo." Kon loolu c'est fini. Nanu waajal suñu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na axiru zaman ay malaise mooy faat nit ñi. Malaise da ngay jeg saa dégg ñu la dem na ci situation yu simple. Donc loolu lu muy indi mooy ñu waajalaat suñu bopp, jéggaluwaat suñuy bàkkaar, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Suñu imaam yi ñu bokkaloon li nga xamante ni mooy jotaay bi, waxtu bu nekk ñu ko daan bokk ñoom, imaam Amara ak imaam Oustaz Ndaw, ñoom ñëpp tey Yàlla def ñu xaw gàllankooru ci tawat. Ñu ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu yëkkati leen, Yàlla defal leen tawfiq ba ñu dellu si waat ci sàppe yi, parce que soxla na leen fi. Yàlla kàttanal leen, dëgëral leen, ak képp ki nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala teg na gàllankoor ci sa kaw. Yàlla subhanahu wa taala may ñu wér, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, sàmmal ñu ko ba bu ñuy dajeeg moom ñu bañ am benn jafe-jafe. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا.
Sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa qumu ila salat.